الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله القائل في محكم التنزيل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نصر عبده وصدق وعده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw ñu sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam, mi nga xam ne ci yërmaaneem, mi nga xam ne ci tabeem, moom Yàlla mu ne yéen ci bés boo xam ne mën naa leen cee baal at mi passé ak at mi ñëw. Nga ne ko ban bés la? Mu ne la mooy yawmu Arafa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne oor nga yawmu Arafa, Yàlla dana la jéggal sa bakkaar at mi passé ak at mi ñëw. Sallallahu alayhi wasallam mu ne bëri neen lu ngeen di ñaan ci yawmu Arafa, bés bii dee leen ci ñaan lu bëree bëree bëri. Yàlla may ma, Yàlla nee na damaan yi bëri, bés bi bés yi damaan la. Yàlla nee na dee leen ñaan lu bëree bëri ci bés bii. Aksiru du'a yawmu Arafa, bëri neen lu ngeen di ñaan ci bési Arafa. Mu nekk bés boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam janoo na ak saxaaba yi, janoo na ak jullit ñi. Yàlla wàccee ci moom aaya: al yawma akmaltu lakum diinakum, matal naa diine islam tey, akmaltu lakum diinakum. Al yawma, tey, ci bési Arafa bii, ci taxawaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii, Yàlla ne ko matal naa diine bi ma la doon jox. Am benn saxaaba bu ñaw mu ne ah, aaya bi daal dafa tàgg yonent bi. Ñu ne ko bàyyi li ngay wax, sang baa ngi nii suñ biir discours pareegul. Ah, yow loolu nga yéenee yonent bi? Mu ne déedéet, damaa xam ne su fekkee ne yonent bi diine rek moo ko taxoon a ñëw, Yàlla ne ko matal naa ko, lu mu fi defati? Ah, am na ñoo xam ne boo waxee dañuy déggee ci wax ji. Saxaaba bi ne ah, aaya bi daal tàgg na yonent bi. Gaa yi ne ko yow noonu nga wala lan, yonent bi nga yéene dee, ki nekk di xutba di waar nit ñi nga naan dafay dem. Mooy ah, mais al yawma akmaltu lakum diinakum, diine bi mat na. Kon lu yonent bi salaam mission mat na, lu mu fi defati? Al yawma akmaltu lakum diinakum. Al yawma, ci bés bii, akmaltu laa matal diinakum, seen diine. Est-ce que diine bi dafa manqué woon? Ankeñ, parce que mi ngi lay bëgg a firi ne la diine yi fi nekkoon yëpp matuñu woon, parce que suñ matoon Yàlla du indi beneen diine. Moo tax aaya bi ñu ne la waxut ak jullit ñi kese, mi ngi wax ak ñi weddi. Nga xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne diine islam, ñoom dañoo wax ne ñoom duñ jàpp diine boobu, mais dañuy des ci diine bi ñu nekkoon. Yàlla ne leen noonu: al yawma akmaltu lakum diinakum, diine yi ngeen amee woon yëpp matal naa ko ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li manqué woon ci seen diine yi complété naa ko ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Yahud, nasara, Isa, Musa, Tawraat, Injil, seen téere yu yëpp nag nga xam ne dafa amoon ay manquement yu ci nekkoon, complété naa ko tey ci lan? Ci ñëw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax al yawma, ci tey, akmaltu lakum diinakum.
Wa atmamtu alaykum ni'mati. Aussi matal naa xéewal yi ci yéen. Parce que yaa bani Israil uskuru ni'mati, xam nga Yàlla may na xéewal yu bëree bëree bëri, ñooñ ahlu kitaab, ñooñ téere, ñu bañ. Yàlla may na leen manna wa salwa, wa zallalna alayhimul ghamaama, ñoom la ko Yàlla may. Ñoom la Yàlla may robinet ya ñuy sotti. Xéewal yooyu yëpp nag Yàlla ne leen nag attention, à part xéewal gi mënatuma indi beneen bu ko gën. Defal naa leen xéewal yu bëree bëri, ngeen di jaay affaire may yokk rek, mais xéewal gu mag gu gën a mag islam mënatuma leen ko may. Wa atmamtu, matal naa, fermé naa samay xéewal ci yéen ci ñëw ak islam. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Bu leen yaakaaraat leneen ci man lu dul islam. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Aussi wa raditu lakumul islaama diinan. Négocier amatul. Ku jàpp beneen diine bu dul diine islam mënuma koo nangu. Wa raditu lakumul islaama, lakum. Xam nga jullit ñi gërëmoon nañ islam muy diine, mais lakum kañ yahud yi lay waxat ñu contrôle. Wa raditu lakumul islaama, yéen yahud, yéen nasaara yi nga xam ne da ngeen a resté woon ci seen téere yu njëkk yi ak seen diine yu njëkk yi ne moom ngeen di jaamu tey, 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 wa raditu lakumul islaama diinan. Gërëm naa islam mu nekk seen diine. Moo tax Alquran feneen dina wax ne la wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Bés ni ki tey yonent bi waare na ba li doon wàcc yëpp wàcc na, complété nañ kaamil bi, teg nañ ko. Léegi nag képp ku appliqué beneen loi te jaaree wu ci loi bii di Alquran, Yàlla nee na du ma ko nangu parce que complété na. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Moo tax gis nga gars yi sax ñu ngi doon liggéey, waaye bi ñëwee bés penc, Yàlla ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Gars yi bi ñëwee ba versé seen jëf yi, Yàlla ne non, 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 yii mënuma ko accepté parce que loi bi ñu ko doon jaaree baaxut. Loi bi ñu doon appliqué baaxut. Kon aaya bi mujj a wàcc mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Mu wàcc ci bés bii ci xajjatul wadaa, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tàggatoog jullit ñi, am lu mu fa wax. Yonent bi xutba na jullit ñi ci bés bii yawmu Arafa, ne déggee leen ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne déggee leen ci man, déglu leen bu baax li may wax. Saxaaba yi ne tekk. Mu ne leen Yàlla xaraamal na, xaraamal na ngeen di reyante seen biir, bu leen reyante. Xaraamal na ngeen di lekkante seen alal yi ci biir. Alquran wax na ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Ci rey rek la Yàlla wax ne wa man qatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Yàlla ne na képp koo xam ne rey nga jullit te tey ko, sa fay mooy safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu taxawee, gis nga li mu njëkk a wax, bu leen reyante. Ñaareel bi mu ne bu leen lekkante seen alal yi ci biir di naxante, bu leen nokkatuwante, addu kalpe, ku mën sa morom rek jël. Dëgg la, yaay ministre bi, yaa téye budget bi, loo signé mu jàll, mais xoolal li ngay signé. Lu war a jël 100 francs, jëndee ko 100 francs parce que alali peuple bi la. Sama jarbaate ngi nii, amal indil marché, boo ñëwee rek ma falsifié kayit yi. Lu war a ne 500, ñu def ko 1000 francs, bu guddee ñu dajee sama kër, xaraam na. Yaay DG, boo signé mu jàll. Peuple bi gisuñ la, waaye Yàlla nee na maa ngi lay gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen lekkante seen alal yi ci neen. Lu leen neex jàllaleel, waaye bés penc dana ñëw. Lu leen neex jàllaleel, waaye bés penc dana ñëw. Xaaral ma gis président bi ne ko am naa ay projet, projet nangam ak nangam, te dara du ci dëgg. Financé naa lii, def naa lii, te leer na la sa compte nga ko dugal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen lekkante seen alal li ci biir, alali peuple bi la, moomoo ko. Bés penc dana ñëw. Di teg yoo xam ne leer na la du dëgg, di teg ay projet yoo xam ne amul benn buñ ci appliqué. Tabax naa école nangam, tabax naa école nangam, te tabaxoo benn école, versé ko ci sa compte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen lekkante seen alal yi ci neen. Nit jënd loola, nga ne ko xar mi de jëndee naa ko 300 000, fekk 200 000 nga ko jëndee, 100 000 yi lewu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen lekkante seen alal yi ci neen.
Araam na leen alal joo xam ne liggéeyoo ko, mayuñ la ko, du loo xam ne nii da nga ko am ci anam boo xam ne bu lew la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa leen koy tere ci xajjatul wadaa, ci bési Arafa, nee na bokk na ci islam gën a contre. Aussi sallallahu alayhi wasallam mu xutba ci xajjatul wadaa ne maa ngi leen di dénk ngel la bu leen dellu ci jaahiliya. Jaahiliya mooy lan? Jaahiliya mooy li nga gis rek foo caaxaan nekk ci la neex, topp sa bànneexi bakkan. Yonent bi sallallahu ne na bàyyi leen bakkan bi gannaaw bu ko Yàlla defaree ba mu pare ngeen di ko suufeelaat. Yàlla bu ko setalee, laab ko, indil ko islam, indil ko lan moo dagan, indil ko lan moo lew, indil ko lan moo baax ak lan moo bon, ba ma teg leen ci yoon nag, ma faatu ngeen delluwaat ci la ngeen nekkoon. Yonent bi sallallahu ne moytu leen loolu, bu leen delluwaat ci caaxaan gannaaw bu leen Yàlla dimbalee, bu leen tilimalaat seen bopp gannaaw bu leen Yàlla setalee. Hajjatul wadaa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xutba ba pare ne dama leen di poser question. Ñu ne ko lan la? Mu ne est-ce que jotoon naa? Ñu ne ko naa. Mu yëkkati baaraamam ne yow Yàlla seedal ne jotoon naa, ne yow Yàlla seedal ne jotal naa. Nee na ñetti mbir Yàlla bëggaloo na ma ko. Ñu ne ko lan? Mu ne jigéen ñi Yàlla bëggaloo na ma leen ndax feebal gi ñu feebal ak yërmaane gi nga xam ne am naa ko ci ñoom. Yàlla bëggloo na ma gëtt muy los ko la ñuy ñi laal. Yàlla bëggloo na ma julli, wa jaala qurrata ayni fi salaa. Ñu bëri bàyyi nañ julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gaañu lii la dénkaane: wastawsaw bi nisaa'ikum xayran, maa leen di dénk mbaax, maa leen di dénk teraanga, maa leen di dénk yërmaane ci jigéen ñi, sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee xutba gi mu def ci hajjatul wadaa rek la na adduna bi. Waaye nit ñi, est-ce que ñi ngi déglu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Est-ce que ñi ngi jëlee ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ay waxam ak i jëfam? Li delloo jullit ñi gannaaw mooy lan? Mooy dañoo bàyyi wax ji gën a baax, jël wax ji gën a bon. Wax ji gën a baax mooy alquran, wax ji gën a baax mooy sunna, wax ji nga xam ne du dara mooy ay wax yoo xam ne ay nit rek ñoo ko créé, tënk ko, ñu dugal ñu ci, te toujours mi ngi indi erreur, ñooy wax ñooy weddi seen bopp. Loi bi Yàlla santaane, Yonent bi salaam indi ko, bokkut ak beneen loi bi. Gis ngeen bu yàggut jàpp nañ ay député tëj leen, te ñoom ñoo ne député kenn waru ko tëj. Comme ñooy wax ñooy weddi seen bopp, seen loi bi baaxut, loi bi moo ko gën a wér. Li ñuy wax ñooy critiquer seen bopp. Loi yi nit àdduna yi mooy loi bakkan rek. Lu ma neex ma tëral, lu ma neex ma soppi, lu ma arrangé ma def, lu ma arrangé ma bàyyi. Loolu rek mooy loi bi. Waaye loi bi wér nga xam ne maa yubaddalul qawla ladayya, kenn mënu koo changé, mooy loi Yàlla, mooy alquran bi. Nañ ci tënku te noppalu. Ku la wax ne mën na laa jubal ku dul alquran, ku dul Yàlla, daf lay nax. Seen bopp rek lañ nekk. Yow nag nekkal sa bopp. Nu ngay nekkee sa bopp mooy fexeel ba jubóog sa borom, fexeel ba jubóog alquran, fexeel ba tënku ci ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Ñu ngi jublu bés bu màgg, muy bés bu iid. Ku am xel rek da nga xam ne yow mu Arafa taxaw nañ ko tey, waaye lu ñu teree julli suba du diine, bakkan la. Waaye nag islam dafa yaatu, mu ne la gannaaw mbooloo mi li lañ nii lañ tëral, àndal ak ñoom rek. Waaye du diine de. Dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne weer wee koy atte, am jaamu Yàlla yoo xam ne xew-xew yi ñoo koy atte. Waxtu wuñ taxawee Arafa, yow mu taasia, yow mu ashira, war nañoo koy rey. Waaye lu waaye not ñu rek jël benn waaye teg ko ne mooy seen chef, dañuy manipuler nu mu leen neexee. Jullit ñi dem nañ ba nga xam ne liñ moom téyetuñ ko, ay surga lañ te waruñoo nekk surga. Am na ñoo xam ne duñu ay surga ci islam. Nañ bàyyi xel bu baax ne fi mu ne Yàlla borom xel yi rek la doon waxaat, waxut ak borom sant yi, waxut ak borom dara yi, borom xel yi la doon. Am loo xam ne ñun ñoo ko war a bañ. Tey jii mooy yow mu Arafa, adduna bi yëpp xam nañ ko. Makka taxaw nañ Arafa, buñ xëyee rek dañoo war a tabaski. Waaye ñu bëri duñ ko man, parce que lu tax? Parce que sama sëriñ, parce que lu tax? Parce que mbooloo mi, parce que lu tax? Parce que tënkuwuñ ba léegi ci sharia. Gannaaw ñun bàyyi nañ leen niñ moom kay, nañu bàyyi wax dëgg Yàlla, toujours ñu respecté ñu sax, ñu respecté diine bi. Waaye di def loo xam ne Ñi jàng leer nañ ne lii du affaire yi dara, te yaa ngi koy def. Dafa bëri nag yu mel noonu, dafa bëri. Léegoo-léeg nga def dara, nit ñi rus la noppi, wala nit ñi topp la ci, parce que islam moo ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Nee na mbir mi su naree indi féewaloo, àndal ak ñoom, parce que tabaski 3 fan la. Tabaski 3 fan la, luñ mën a jàllale la, parce que du farata, jarul xuloo xeex, waaye nag xam nañ fi dëgg bi nekk. Islam nee na saa suñ taxawee Arafa, buñ xëyee tabaski jot na. Sénégal gii réewu islam la, réewu jullit la, réewu Cheikh Amadou Bamba, réewu Mame Hadj Malick, réewu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne taxaw na Arafa ne maa ngi tabax, maa ngi taxaw Arafa mardi, waqaftu Arafa yawma sulasa, waaye wuqufu abdin Arafa, taxawaayu jaam bu xam fi mu taxaw. Xam nga taxaw te xamoo fi nga taxaw amul njëriñ, nekk ci diine ji te xamoo diine ji amul njëriñ. Wuqufu abdin Arafa, Arafa mooy maanaam taxawaayu jaam boo xam ne xam na fi mu taxaw, xam na ki tax mu taxaw, xam na li tax mu taxaw. Xam nga mën ngaa taal, mën ngaa moto te mënoo ko dawal, mën ngaa dugg ci oto bi mu tàng te mënoo taal clim, parce que xam nga on ak off. Moo tax mbiri ay code la. Nee na man taxaw naa Arafa, waaye taxawaay ku xam. Wuqufu abdin Arafa, ñaanal naa sama bopp, ñaanal naa samay soppe, ñaanal naa sama réew, ñaanal naa jullit ñi. Sidna Omar nee na jullit ñi li leen di avancé loo mooy lan? Mooy ci téere bi rek, jàpp ci rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy tàggatoo wax na ne maa ngi dem, waaye bàyyee naa leen loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk. Maa ngi tamassaktum lan tadillu baadi abadan. Ñu ne ko lan? Mu ne alquran ak sama sunna, alquran ak sama sunna, bu ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk. Jàpp ci alquran mooy lan? Mooy la alquran wax ñi di ko def rek, lim tere ñi di ko bàyyi rek. Ñu ngi jublu ci bés boo xam ne bés bu màgg la, mooy bési tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku mën a tabaski te tabaski woo, bàkkaar nga. Fa man tarakaha wa huwa qaadirun athima. Képp ku bàyyi tabaski te man ko, waaye bàyyi woo ko lu may sama bànneexi bakkan wala nga neexal ko, nee na bàkkaar nga. Tabaski bi nag 3 fan la, du charte ne da ngaa war a rey ci bés bu njëkk bi, déedéet. Boo ko amul ci bés bu njëkk bi, am ko ci bési ñaareel bi, baax na. Soo ko amul ci bési ñaareel bi, am ko ci bési ñetteel bi, baax na. Ñetti bés yëpp boo ci rey rek am nga tabaski. Moo am beneen sunna boo xam ne war nga koo bàyyi xel. Ci appartement nga nekk, ci kër nga nekk, li nga yàkkamti lan la? Fexeel ba li ngay rey jublu xibla. Li ngay rey dafa war a jubloo xibla. Ba pare loo yàkkamti yàkkamti, alquran ne la fàttali nit ñi. Mooy lan la leen fàttali? Mooy na nga tudd Yàlla. Kii rey dafa war a tudd Yàlla. Nekku da ngay ñëw rek ñu daasa la paaka bi nga ne bismillah, déedéet. Na jublu xibla. Bu jubloo xibla na nga tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xar la tabaskee. Wa qad daxa sallallahu alayhi wasallam bi kabshayni, ñaari xar. Kilifa diine yi danañ koy def. Am la xayni yu weex, bët bi ñuul, tànk bi am lu ñuul. Mu ne bii rendi naa ko, yow Yàlla, bii ñeel na la, bii ñeel na képp koo xam ne ci sama xeet amul tabaski. Moo ko rendil boppam nag sallallahu alayhi wasallam. Ku mu resti la, DG nga, ministre nga, sëriñ nga, xalifa nga, imam nga, koo mën a nekk, sunna nee na rendili sa bopp soo ko manee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wàcc rendil boppam. Ak li muy am am pouvoir, ak li muy nekk ne kilifa, moo wàcc rendil boppam. Sunna rek la ñuy jàngale pour nga xam ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Bu la neexee nag nga jaay affaire, bu la neexee sax nga sànni ko, waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo rendil boppam ci loxoom ne bii yow Yàlla tabaskee naa ko, bii ñeel na képp koo xam ne amul tabaski ci sama xeet. Am na leen loo xam ne sopp nañ ko, mooy ngay wax allahu akbar, di takbir, di tudd baatam allahu akbar ci bés biñ tabaskee ba ci ñeenteeli fan ba. Ba ci ñeenteeli fan ba ngay wax allahu akbar. Bokk na aussi ci li ñu di fàttali ci tabaski, nga dundal guddi gi, wa ihyaa'i laylati yi, maanaam guddig feet dafa màgg, guddig nangu ñaan la, guddig saraxe la, guddig jaamu Yàlla la.
Loo nekk lu dul tudd Yàlla rek yaa ngi perte, parce que occasion la. Am na ñu ciy tudd, am na ñu ciy joxe, waaye li ci gën a wér mooy laa ilaaha illallah. Xam nga laa ilaaha illallah moom la ñuy wax ne mooy défense ak finance. Laa ilaaha illallah mooy lépp. Saxal nga ne Yàlla, saxal nga ne amul benn buur bu dul am, bu am bu dul Yàlla, saxal nga ne Yàlla rek moo am. Laa ilaaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne li gën moo bi gën bi ma wax man ak yonent yi passé mooy laa ilaaha illallah. Am na yeneen ñu ci ñambaas nag, waaye bii moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci sunnaam du génn Tabaski te sanguwut. Sangu ba pare laal gëtt, dana tës ngalu, sallallahu alayhi wasallam dana tës ngalu, sunnaam la. Ba pare dana gëttu, dana laalos ko lañ, dana sangu, dana tës ngalu, dana gëttu. Nee na ki sol yére bu bees moo ko gënal ki solul yére bu bees, donte weexul moo ne na bees. Sallallahu alayhi wasallam nee na ci bési Tabaski Yàlla dafay génn pour ñu ziyaare ko, muy goreel ay junne junne ci ay doomu aadama ñu defoon erreur mu leen di jéggal. Nee na saraxe ci bés bi ak ci lu dul bés bi du benn. Saraxe ci bés bi ak ci lu dul bés bi du benn. Booy topp sunna nag doo nekk yonent mais da nga nekk dara. Attention, booy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la ko defee woon, xaaral ma defee ko nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy dugg ndeyjoor lay jiital, nga ne xaaral ma jiital ndeyjoor. Buy rey dafay tudd Yàlla, nga ne xaaral ma tudd Yàlla. Buy rey day jublu penku, nga ne xaaral ma jublu ko penku. Ni mu ko pratiqué, soo ko pratiqué noonu doo nekk yonent waaye da nga nekk dara. Te bu ñuy nangu jëf ji sa bos la ñuy commencé, parce que dafa mel ni examen la. Xam nga nag kii mënta jël un, kii jël deux, kii jël trois, comme ni nga góorgóorloo noonu ngay kiiwee. Man Yàlla nee na du tooñ. Lépp lu ñu la wax ci diine, même julli, Tabaski, lépp lu ñu la wax rek dafa am ay note, ay note. Ki def sunna bi, def mandub bi, def farata bi, man ta bokk ki nga xam ne farata bi kese la def. Ah, man ta bokk ki def farata. Léegi nag yow yaay seet wali kullin darajaatun mimma amilu. Kenn ku ne ci yéen daraja bi muy am ci examen bi, note bi muy am mooy kem ni mu appliqué mbir mi. Ki génn ba ci xar mi mu xoolal boppam, ah, imaam nee na bu am béjjën moo gën, ma tànn boobu. Imaam nee na bi farut moo gën, ma tànn boobu. Imaam nee na bi gën mooy bi nga xam ne béjjën yi nekku di nàcc, Isa kaan yutuma baaxut, nga tànnee ko noonu, ñëw defee ko noonu. Kooku man te bokk ki nga xam ne daf ko defee ni mu ko neexee. Fi ñuy tëjee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba si Tabaski daf daan oor, du dog lu may dañoo rey xar mi, lakk res bi mu dog. Nee na koor googu dafay tolloo lu toll ci 6 at. Koor ak 6 at moo nekk noonu. Sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci daraan daasu paaka bu ñëw pour bañ a mbugal li muy rendi, ba dagg sidit ya, ñaari sidit ya, ba mu leer ko ne ko dee na, mu taxawal. Jàngoon nañ ajuma bi passé ne Tabaski duñ ko yoole, duñ ko weccee, duñ ko faye bor. Loolu leeroon na. Sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara lu may leeralal nañu ko. Alquran nee na maa faratna fil kitaab min shay. Alquran bàyyiwul dara lu may leeralal na ko jullit ñi, waaye li ci des mooy jëf wala topp rek. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan te duñ dañ di la ñaan ci bés bi nga xam ne yow ci sa bopp yaa wax ne bés yi nangu ñaan la. Yaa Allahu yaa Rabbi, ci barke yawma Arafa, yaa Allahu yaa Rabbi, ci barke Makka ak Medina ak secret yi nga fa def, yaa Allahu yaa Rabbi, ci barke wa azin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan, ñu ngi lay ñaan ne la suñu réew mii di Sénégal am nañ fi ay jafe-jafe. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan jafe-jafe yooyu Yàlla nga ko dindi. Yaa Allahu yaa Rabbi, jafe-jafe yi yaa ko gën a xam, même buñ ko tudd yaa ko gën a xam. Xam gi nga xam jafe-jafe yi doy na wala suñu koy tudd. Yaa Allahu yaa Rabbi, li lëj xam nga ko, Yàlla nga ko lijjanti. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan maanu ci suñu réew muy Sénégal. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan koom-koom bu yëkkatiku ci suñu réew muy Sénégal. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan sécurité ci réew mi di Sénégal. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay wax ne la Yàlla ñu musal ci fitna luñ xam ak luñ xamul. Yaa Allahu yaa Rabbi, Ñu ngi lay ñaan kenn ku nekk ci Sénégal yi, lii xaqam ci réew mi Yàlla ko jot. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ne ku ñu bëgg a dominer wala nga bëgg ñoo tànqal wala nga bëgg ñoo jaay doole, ya Allahu ya Rabbi, xiir nañ ko ci sa kaw, Yàlla nga jàkkaarloo moom. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke bés bi nga xam ne bés nangu ñaan la, Yàlla ñu may jàmm ci suñuy kër, Yàlla ñu may jàmm ci suñu mbedd, Yàlla ñu may jàmm ci suñu assemblée. Ya Allahu ya Rabbi, képp koo xam ne wayoo ñoroo intérêt personnel ngay dox, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ko dugal assemblée. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may ay xukama ñu xereñ. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu tànnal ñi gën ci ñun ñu jiite ñu. Ya Allahu ya Rabbi, Sénégal ngi nii ñu la ko dénk, Yàlla nga fi def koom-koom boo xam ne kenn ku ne dana yëg ne sama koom-koom a ngi nii, mais dominé wuñ ma, mais naxuñ ma. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ñu defal koom-koom boo xam ne dañ koy gis nii rek waaye duñ ko laal. Yàlla nañ ko laal, Yàlla ko suñuy doomi laal. Képp koo xam ne bëgg nga ñoo not, wallahu ghalibun ala amrihi walakin aksara naasi laa ya'lamun. Ñu ngi wax hasbunallahu wa ni'mal wakiil, di wax ñaar ñu mooy nangu ñaala su fi imaam bi di toogee, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتقضى به الحوائج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم يسر أمورنا، اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا ببركة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في بلدنا السنغال، وسلام يا سلام، وسلام في إفريقيا، وسلام في جميع العالم، وسلام في هذا المكان، وسلام يا سلام، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني.